Yàlla dafa dogal du ma tontu ñooñu. Wax dëgg Yàlla, man taxuñu maa jóg. Man actualité Sénégal lay topp. Sonko, Macky Sall, actualité Sénégal ak leneen ak leneen. Mais pour booy yi may taf naan Adamo nangam, ñooñu awma seen temps. Parce que nag man duma ko ndaw ci réew mi. Man munumaa taf ay nit di wax ci ñoom, déedéet. Man li ma intéressé rek, ñooñu moom wax dëgg Yàlla duma wax ci ñoom, dama leen a xeeb sax. Képp kuy taf sama photo yaakaar ne Adama dina tontu, boo tëddee nelawal, Adama baal na la, awma sa temps. Yéen man ngeen a wax seen vidéo, àdduna duñ ko jot. Man bu ma waxee réew mi yëngu. Lu tax ma leen di tal yéen di leen may bës? Déedéet, actualité, lii actualité laay wax. Man du ma n'importe qui ci réew mi. Man su ma waxee àdduna mooy yëngu. Kon du ma tontu ay xale, du ma tontu ay boy. Boy bu taf sama photo ci Sonko yi di saaga wala di wax noonu, man du ma saaga. Man damay wax rek réew mi yëngu. Awma lu may def, du ma tontu benn bojo bojo, taluma leen sax. Man actualité rek, Sonko, Macky Sall ci laay wax, wax ci li xew ci réew mi, jeex na. Amul kenn ku may tontu wala ku may affiché di wax ci yow. Awma level yooyu, nekkuma ci quoi. Ma ne ko level yooyu nekkuma ci. Waaw, léegi nag Sénégalais yi, yéen laa bëgg ñu waxtaan balaa leen a xew. Ndax 17 millions habitants yépp mën nañoo ànd ak Ousmane Sonko? Ndax 17 millions habitants yépp mën nañoo ànd ak Ousmane Sonko? Mënta nekk. Ousmane Sonko, ñiy ànd ak moom dañuy ànd ak moom. Jeunes yu bëri topp Ousmane Sonko amuñu carte électeur. Tey jii boo leen waxoon ne dama lay daggal billet pour nga dem Maroc, problème la, ndax carte d'identité sax amuñu ko, kayitu suukar sax amuñu ko. Yéen lekku leen, seeni nelaw doyul, nga ne da ngeen di xeex. Ku ngeen di xeexal? Ku dem ñu dóor la balu tuun nga faatu fa yàllaaw. Adji Sarr ñëw ne da ngeen nan ngeen ko xeexle, diffamation ñëw ne na ngeen ko xeexle. Ah, dénk naa leen sama bopp sénégalais yi, gannaaw Yàlla nangam nangam. Waaye yow Sonko, man duma la saaga, duma la manquer de respect. Dëgg laa lay wax, fitna gi ngay yee nga arrêté ko. Sa patriote yii ànd booloo saaga Macky Sall, nga ne leen nan bàyyi bu nit di tagg Macky Sall. Parce que man moom ku may saaga day fekk mu neex ma. Waaw, boo xoolee samay commentaire tuuti dinañ saaga, ñi si des ñëpp dañuy apprécier, parce que man maa mën loolu ci réew mi. Mais ñeneen ñee tax may wax quoi, comprendre nga? Waaw, nekkul. Naa yisul Macky Sall téye réew mi ci loxoom, Sonko téye saagakat yi. Mais man discours boobu damaa jaaxal. Macky Sall jiite Sénégal, Sonko jiite saagakat yi cey mim réew. Te xam nga nag su réew mi duñ ko jox ay saagakat. Palais de la justice saagakat, président de la république saagakat, conseil constitutionnel saagakat, bras droit saagakat. Saagakat mënut a yor réew mi. Réew mi ku diñ moo ko mën a yore. Ku mel na Macky Sall moo mën a yor réew mi. Macky du génn, du wax ci lu yoonam newul, du dugg ci ay détails. 3 ans ñi ngi koy topp, Macky Sall, Macky Sall, musa tontu, musa génn wax. 4 ans yéen a ngi wax ci dossier laalante, déggu leen ci Macky. Xanaa ngeen war a noppalu. Ku sàcc, Macky Sall. Bu reyee nit, Macky Sall. Diffamation ñu tëj la, Macky Sall. Bu diw dawee, Macky Sall. Lekkoo ba suur, Macky Sall. Liggéeyoo, Macky Sall. Amoo liggéey, Macky Sall. Dof weesuwul nga nekk biir Sénégal, tekki woo fa dara, naan Macky Sall amuñu liggéey. Mag mu tol na yow, yor say xuur, di magum jëm, làmm say affaire mu mat, nga war a dem daaj yeewu, dem wuti ji liggéey sa bopp, tur féer sa bopp liggéey, ñu lay fay, nga tëdd di nelaw. Xale bu ndaw nga tëdd di nelaw naan Macky Sall yoru réew mi, réew mi baaxul te këyit. Xam nga ne leen voyage taxaw na taj. Ablaye Ndiaye mu ne laa nga ne ko da ngaa war a dem Maroc. Mais grand, li ma jaaxal mooy dépôt gum passeport bi, carte bi moo génnagul quoi. Copain, dama koo kii yoon, mais après dañ na ma booy yu bëri amuñu carte électeur, mënuñoo woote. Billaahi, dem leen lijjanti loolu moo sens rafetul. 17 millions habitants yi rek yépp mënuñoo ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kenn bañu ko. Fitna gi lay bañ man, fitna yeekatu fitna la. Fitna gi muy woote nii, kaay leen xeex, kaay leen ñu reyante, loolu laay bañ, loolu laay bañ a dégg, loolu rek la de, du dara. Man Ousmane Sonko defuma dara ba ma koy bañ, déedéet. Mais fitna du fi am. Dëkku maam borom Touba, Alaaji Malick, Seydi Hadji Malick, Ah, ñu liggéey fi mag ñu baax ñu, ndax boo naree nekk président, lan la ci Macky man? Lan la ci Sénégalais yi man? Ah, nit tëj nañ ko 10 ans mu génn doon président. Ñu tëj nit 100 ans mu génn doon président. Maam Borom Touba tey ñëpp a ngi koy dégg. Serigne Touba li mu liggéey ci Sénégal du fay. Nan la ko tubaab yi def? Caax-caxet ko, jaare la ko maa yomba fu ne ñu jaare, kaso bu ne yóbbu ko ci néeg boo xam ne ay dégg lan fa def, ay xottu biteel. Am na ndam wala amul ndam? Maam Borom Touba am na ndam wala amul ndam ci tubaab bi? Boo naree nekk président noonu lay demee, kenn mënu ci dara. Mais saaga yurul réew, saaga yurul leer. Macky Sall daa baax ñu saaga la, ku tagg Macky Sall sax ñu saaga la. Li leen arrangé rek, xam nga lan moo leen arrangé? Ñoom nee nan Ousmane Sonko yaa baax, Sonko fi nekk, Sonko yore réew mi. Loolu da ngeen koy wax góor jigéen yi ñiy maral taat Ousmane Sonko ngeen koy wax. Man maralu ma taat kenn, déedéet. Nu ma neex laay waxee, fu ma ko sentiree, sama gis-gis rek laay wax. Danaa topp si nit naan yaa yore réew mi, yaa yore nangam, te yow boo dayee doo am loolaa, boo yoroo dara. Muy attaqué ay Siteu te sarab ndeyam yoru ko. Mag ji tey jii boo demee këram, boo demee pauvre la yaayam fi mu toll nii. Non, non, man duma wax ju ñaaw, dama ko bàyyi. Siteu moo nekk ci dëgg, li mu wax mooy dëgg. Siteu jàmm gën la dëkk de, doomu jàmm gën la, ragalul de, déedéet. Patriote yi daal saaga ndey rek ay seen métier. Réew mi mënuñu koo jox saagakat. Ba tey yéen comprendre wu loon loolu. Saagakat mënut a jiite ñu yiw. Fii dëkku Seydi Hadji Malick la, Alaaji Malick, Mam Maodo Malick bu Kunta Njaasaan. Saagakat mënu koo yor. Ñun naasiril xaqi lan xam, xasida Maam Borom Tuubaa yi, xilaasu saxam. Mais sa data ndey, katal sa ndey, Macky daa baax sa lëfal ndey, kii daa baax sa nangam taanu ndey. Xamuñu loolu, xamuñu ko. Saagakat mënut a yor réew mi. Réew esprit de mental lay doxee, esprit de mental. Esprit de mental mooy doxal réew. Sonko, ba nga jógee nga dem ci Adji Sarr, dàmp lu ñu maase la, ku ne nga may ko 10 minutes mu dàmp, nga ñibbi. Xaw ma loo fa def rek aji ba muy neex daal yow la. Sa maase yaa ko fekk, sa yaram di neex, sa bànneex yow la. Kenn demul, benn patriote demul, du benn sénégalais, yow rek Adji Sarr ak ña fa nekk. Daanu gi am problème, ñu plainte la, nga ne nag patriote yi nan génn, nan xeex. Jeunesse bi dénk naa leen sama bopp. Kan mooy xeex ci? Xanaa ban doomu raam mooy xeex ci loolu? Ban doomu raam moo ci xeex? Dëggalal sa bopp nga dem wax li am. Soo yeggee nga taxaw ci kanamu procureur, nga ne nii ak nii ak nii la demee, mais kenn du ko fajee ay xeex. Diffamation yaa ko def, dafa leer naññ. Da nga ne yor nga ay preuve Mame Mbaye Niang mi ngi nii ci téléphone bi, yaa ko wax. Nga bëgg a changé naan ci internet bi laa ko riiree, kon donc c'est pas diffamation. Mu plainte la ci loolu, nga ne waat nañ gën a xeex. Mais yéen seen ni ngeen bëgg a jàppoo réew mi yomb na de. Ah, boo tooñee doo dem wujji. Luy xeex? Fur xeex jëm? 17 millions habitants ngeen ne Sonko lan war a àndal. Da ngeen a foog ne yéen Macky Sall amul ay mbokk wala Macky Sall amul ñu ko bëgg. Macky nit ñee ko bëgg nag. Te Macky li ma gën a neex ci moom mooy paa yee ko bëgg ak kilifa yeeg mag ñi ak ndax ak yarom. Te ñooñu duñu seetaan télé, amuñu journal, télé rek lan am. Te ancien télé yi, jeunesse bi ñëpp ngi ci YouTube bi, duñ xool YouTube, duñ xool lu ñaaw. Moo tax Macky rek leen di gis. Paa yu bari RTS la ni jàpp, boo leen ko taalalee kontaan nan. Boo leen joxee benn ŋàddu guro, laalal leen RTS, ñu jàkkaarloog Macky, tegal leen tuuti ataaya, jeex na, soxlaatul leneen. Moo tax ñu miin Macky. Macky rek lan xam. Mag ñi ak ñoo bëgg Macky, kilifa yi. Laa ilaha illallah. Macky Sall nin ko bëggee. Macky daa bari ñu ko bëgg de, même jeunesse bi nii, gaa yëpp ko bëgg, gaa yëpp ko bëgg. Wax jee fi nekk rek, coolee fi nekk, gaa yi di bañ, di ku ne di siisu naan nii, mais ku ne xam na ne Macky fi ne. Man faraluma kenn de, mais li muy liggéey. Macky Sall mooy yee fitna, Macky Sall mooy nangam. 5 ans yëpp déggoo Macky ñëpp gémmiñam. Xanaa nga mën a noppalu te dem lijjanti sa dossier bi. Mais lu ñëw ngeen jiñ ko Macky Sall, lu nu sàcc Macky Sall, lépp Macky Sall. Yéen yéen ay kan? Yéen ay kan bay war a jiñaate ak di wax justice nan la war a liggéeyee ak di saaga ndey nit ñi ci internet bi? Ku wax Macky daa baax ngeen saaga ko. Da ngeen a foog ne Macky Sall moom amul ay mbokk wala amul ñu ko bëgg. Ak a am ñu ko bëgg biir Sénégal. Macky bari ay soppe, surtout kilifa yi, kilifa diine yi. Lu leen Macky wax, Sall wax, dañ ciy ànd.
Ndax ak yaroom moo ko ko may de, ak yaroom, yaru gi mu yore ak tal gi ak dal gi mu àndal moo tax bu waxee dara Sénégalais yi, kilifa yi dégg ko. Mais ay saagakat mënuñoo wax kilifa yi di leen dégg. Déedéet. Saagakat, ay Mollah Morgun, ay Tunkara, ay keneen ak keneen, wax ju ñaaw rek la ñuy wax. Kooku gars yi, kilifa yi mënuñu laa déglu. Même booy ànd ak ay nit sax, kilifa yi duñ la wuyu. Kilifa diine yi, ku sell la ni wuyu, ku dal, ku teey mooy Macky Sall. Lu mu wax gars yi def ko parce que dafa dal, dafa teey. Réew mi fitna yoru ko. Du dëgg. Wala boog damay fet. Ah, Sonko, bu Yàlla amee nga def am ñoo jiite, même bu dee 50% nga jiite leen, bu dee ay jeunesse la di xale yu ndaw, danga leen di jéem a wax nan la ñuy def ba am xaalis. Nii boo ko defee di nga tekki. Nii boo ko defee sa yaay dina kontaan ak sa papa. Nii boo ko defee di nga tabax immeuble. Nii boo ko defee di nga gaare Range Rover. Nii boo ko defee di nga dem Europe. Nii boo ko defee dootoo banque ba faw. Nii boo ko defee di nga am jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Waaye nii la ñuy taalee pitaal. Yow loolu ngay wax gars yi. Nii la ñuy taalee puno. Nii la ñuy deewee. Yoon bi mooy xar bu baaw bi. Nii la ñuy joxee sunu bakkan. Nii lañ war a jëlee réew mi. Léegi nag kuy patriote, préparer sa testament, waajal say balu tuun, xam ne di nga wuy ji yow man xiyam. Ba def ngeen seen testament tuun? Sonko de pare na. Def ngeen ko? Def ngeen seen testament tuun, balu tuun yi? Sonko pare na de. Ñun dëgg rek moo ñu fi bàyyi. Faralu nu Sonko, faruñu nu Macky Sall. Mais fitna gi Ousmane Sonko di woote, man moo ma neexul. Fitna gi kese. Ñëw leen ñu xeex. Yow ba ngay maasawu kenn da koo fekkee. Bu mettee doo dem nga toog nga dëggal sa bopp. Bul la tuumaalee loo xamante si ni defoo ko, da ngay yàkkamti dëgg feeñ. Da ngay yegg teg ci taabal ji lu leer, ñu xam fu dëgg féete. Procès, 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 damaa yàkkamti procès, nan dem ci procès. Procès ñëw ngay jooy, ndeke nii nga ragalee kaso. Sénégal yi, dénk naa leen sama bopp. Gannaaw Yàlla yonent bi, yéen laa yaakaar. Yéen laa yaakaar gannaaw Yàlla yonent bi. Yéen a tax ma bàyyi sama jàng. Samay étude dama koo dagg. Samay diplôme dafa tardé. Musuma lekk dërëmu réew mi ndax bëgguma ko kii réew mi. Yéen laa dénk sama bopp. Ba ngay maase wu di waxu Sénégalais, yéen laa dénk sama massage. Sama bànneexu massage ci yéen la ne. La ma fa am plaisir ba ci yéen la ne. Déedéet, yow rek yaa demoon, kenn fekkewu ko. Kenn du kenn koo xam ne demoon na. Ndeysaan, li ma jaaxal mooy ku wax ci Sonko ñu ne dan laa fay xaalis, dangaa bëgg a ñëw Sénégal. Ñun danoo tedd, Yàlla danoo teral. Ñun nekkuñu, ñun Europe la nekk. Man boog Yàlla damaa teral de. Man moom maa ngi sant Yàlla parce que am naa xaalis. Yaakaaruma ci doomu aadama. Du Macky Sall, du Ousmane Sonko, du ko ànd ak Macky, du ko ànd ak Ousmane Sonko. Xam ni réew mi di doxe. Man sama benn business rek ay milliards la. Maa leen bàyyi ci biir rek ngeen di dof doflu. Soxla wunu xaalisu kenn. Dëgg rek. Bu yow boo ko wax ci Sonko ngeen ne dañ koo fay. Ku wax ci Sonko ngeen ne daa bëgg a loolu. Ñi ngeen koy waxal moom lu mu leen intéressé, ñi ngi lekk ba suur di naan ba màndi. Xanaa gisu leen sama hôtel bi? Xanaa gisu leen fi ma nekk ci Hamburg? Non, mënu maa tourner caméra bi sax ndax photo Ousmane Sonko bi moo tax mënu ma kaa tourner. Man Yàlla damaa teral, man yaakaaruma ci nit.
Man maay jël sama xaalis di leen ko may. Au contraire, maa yëkkati sama alal man di leen ko may. Yéen ñi may seetaan, yéen les patriotes di Sonko, maa leen di may xaalis, parce que bu ngeen yoroon du ngeen topp ci internet bi di saaga.